Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iftax lil yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rëska ayibana waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati allahu. Mbokki biir réew ak bitim réew, mbokk yi baaxoo di ànd ak seen télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Mbarak TV. Mbokk yi, Mbarak TV indi na leen émission bu bees tàkk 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 tàkk. Émission bi muy tolluwaayu jamono. Bu ne tolluwaayu jamono nag, saa su ne fu mu toll ci jamono rek am na lu cay xew. La cay xew nag moom la ñuy jukki, xool borom xam-xam yi lan lañ ci wax, xool Yàlla lan lañu ci digal, xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañu ci digal. Bu ko defee ñu àndi ko, bu ko defee wasaare ko, àdduna bi ñëpp mën cee jariñu. Waaye du ma ci wéet nag, dama ci ànd ak sama naataango Seydina Alioune Ndiaye, ñu gën koo xam ci soldaaru Baye.
Alhamdulillahi lazi alama al insan ma lam yaxlam wa bi asra allahu taala fadalu adama alayhi salam ala malaikatihi wa amarahum bi sujudi lahu kama sawmi kama qala lahu taala hal yastawi allazina yaxlamuuna wallazina la yaxlamuuna hal yastawi al ahma wal basir hal yastawi al sulumaatu wa nuur suma salaatu wa salaam ala rasulillah. Ama baadu nuhayikum bi tahiyati islamiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokk jullit yi, sang yu góor yeeg yu jigéen ñi, ñu ngi ndokkeel ñépp di wàcce kenn ku nekk ci yéen ci wàccuwaayam, waaye di leen di invité ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Mbarak TV, ànd seeg yéen suñu soppee, suñu xarit, jàmbaaru Cheikh Ibra Fall, jàmbaaru Cheikhul Adim, muy soldaaru Cheikh Ibra Fall, ñu gën ko xam ci Diop Fall. Dinañ fi teew ànd ak émission bu mag bi nga xam ne mooy nekk di daw ci télévision bu mag bi, muy tolluwaay jamono. Comme ni yonent waxoon ne gaawtu leen ci lu baax balaa jafe-jafe di leen di ñëwal. Jafe-jafe bi lan la? Sa dund gi nang ci profito balaa dee di ñëw nga ne ci lu baax. Sa wér gi nang ci profito jaamu ci Yàlla balaa feebar a ñëw. Waaye sa alal ji nang ci profito def ci lu baax balaa ñàkk di ñëw. Man soldaaru Baay.
Ak Diop Fall moom Cheikh Ibra ñooy ci jàkkaarloo. Bu ko defee incha allah rabbi ñu jaañ réew mi. Mbokk yi, képp koo xamante ni sama soppe nga rek wala ngay soppe bu Mbarak TV rek, ñu ngi lay jox rendez-vous ci émission bu mag bi nga xam ni moom la ñuy waajal bientôt incha allahu rabbi, di ngeen ko am fii ci Mbarak TV. Bu ko defee ñu àndandoo ak yéen, ngeen abonné ci lépp loo xamante ni xew na ci réew mi rek, ñu andi ko, jàngat ko, ànd ak yéen incha allahu rabbi. Képp koo xamante nag Yàlla dogal na nga am leen loo xamante ni bëgg nga koo fesal lu jëm ci sa wàllum liggéey wala wàllum njaay, incha allahu rabbi contactel ci numéro yooyu nga xam ni moom la sunu caméraman bi affiché, muy Pape Gueye. Incha allahu rabbi boo ci jokkoo ak ñoom rek dina ci def jàppandal.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.